Bés bi yaa ngi dégg mbër yi fi teew yëpp, ñu leen sant di leen Waa Guédiawaye baax a baax, ndax tey nit ñëpp a bàyyi seen yitte yi ñëw pour seetaan ci open press bi.
Damay buux nii.
Kon donc dañuy sant waa Guédiawaye baax a baax, di sant képp koo xamante ne jóge nga biir Guédiawaye, jóge fu mu mënti doon, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Lac de Guiers, tey ñu ñëw fekk la fii, fekk fi doomu Géejawaay yëpp. Tey mbëru Géejawaay yëpp génn def mobilisation bu mag di wane ni mbooloo mooy doole ngir combat capital bi nga am sa digganteeg Boy Niang 2.
Waaw, mais nii la, dañ ne mbooloo moom mooy doole, parce que tey ñun amuñu lu dul Guédiawaye. Tey bu ñu amee combat bu mel nii, kon donc waa Guédiawaye teew, dañ ciy sant Yàlla baax a baax. Ñu ngi koy waaj nag bu baax a baax daal.
Waaw, Lac de Guiers, ñu gis ni Boy Niang ci biir waxam toujours danaan dafa yor sio fondé tànqal na ci waa Guédiawaye yëpp, yow yaay des ak Balla Gaye 2, loolu loo ci xalaat?
Tey lay mujjee tànqalaate fonde.
Nga ne tey lay?
Tey lay mujjee tànqalaate fonde.
Tey lay mujjee tànqalaate.
Bu ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Combat bi dina gaaw wala dana yeex?
Ci moom lay dépendre.
Waaye Lac de Guiers, tey Géejawaay dañ laa sas. Balla Gaye numéro 2 ñëpp a génn, Sa Thiès, Boy Niang 2, Lirou Diane, Aliou Seye numéro 2, mbëru Géejawaay yëpp, Elton Guy gi.
Waaw, mais c'est normal, bés bi seen bés la ñoom tamit, parce que ñun ñëpp Guédiawaye lañ dëkk. Kon donc ñoom ñëpp bu ñu xamee seen xarit, seen doomu ndey am na combat, ñoom ñëpp dañ ciy ñëw taxaw bu baax a baax.
Démb ni ñu ko laajee woon Boy Niang, dañ ko laaj ndax combat bi kan mooy dirigé.
Waaw.
Bëri la, bëri xale la, combat bi faaw
Ndax dina am ku diriger, loolu la ñuy wax. Waaw, bés ba dinañ xam kuy diriger ci kàttanu Yàlla, dinañ xam bés ba ku muy moytu. Waaw, lu ci mën rab dinañ ko def, waaw. Kan lañ jox favori? Non, pour le moment bëgguma ko ma jox favori. Waaw. Ñu ne dégguma. Waaw. Yéen Boy Niang mënu bëre, bàyyi leen wax ne Boy Niang dafa mën bëre, bàyyi leen yooyu. Boy Niang mënu bëre. Boy Niang li muy def, dañ ne arbitre dana am pip mu arrière ba ca saaku ya di xaar nga fekk si ko. Bàyyi leen wax Boy Niang dafa mën bëre.
Léegi Lac de Guiers, dernier mot bi lan la?
Waaw, sama dernier mot leen la, man aw ma lu dul Géejawaay. Ah, maa ngi woo Aziz Ndiaye, moom moo ne Géejawaay moom moo ko ñor, kon bés baa ngi nii, bésam la. Di woo sama papa Baye Ala Ndiaye Masata, sama mag, sama lépp. Di woo Alioune Sall, monsieur le maire Alioune Sall, ñu ngi koy woo ci bés bi, ne ko bés bi bésam la. Ñu ngi woo autorité yëpp nekk Géejawaay, ah, Lat Diop, Nene Tall, maire Aïda Sow Diawara, Boukazali, Mame Boye Diao, sama xarit, sama ndijaay, sama lépp.